Yii neex na de, yii neex na de, macha Allah.
Incha Allah moom tey doo tëdd ci lal te duñ la may ginaar.
Mais ça va, yaa ngi koy bëgg?
Waaw, macha Allah.
Ah, dama ne moom sa waaye man laay wax ndax yaa ngi may bëgg.
Waaw.
Ndax xam nga mbëggeel dafa yaatu.
Mbëggeel moom daa
Ku ne xaj na ci.
Doon na ma lu gën a metti sama àdduna muy lii. Su ma koy xalaat sama xol bi day jeex, waaye bu démb doon tey duma fa sax jaar. Waaye de li nga xam ne suñu boroomam ko ci jox.
Ah, àddina daal neen weer koor la, fekk dog jotu jub du wees ca ku amul la gën a nag am na fa sës.
Su ma sañoon na ci ñuy jub noonu du ma ci bokk.
Ah mais du sa bon, wax ko ko léegi, du sama bon, du sa bon, mënoo ci dara, sa destin ci la bokk. Xëy na Yàlla moo ne woon fii ngay jaar, ca destin moom kenn mënu koo tëb. Man daal loolu laa gëm.
Bu du woon ak moom nag du mës a am.
Waaw, baax na, nattu daal moom bu dikkee danga koy nangu sa 17 kilo boo bëggee mu oyof. Waaw, man papa.
Papaam géej na fi.
Déet kay.
Géej na fi trop depuis boobu.
Waaw. Ça c'est mon bébé. Ci loo nekk? Yaa ngi jàmm? Naka mu? Ça va?
Ça va bien.
D'ailleurs, mère laa romb ci porte bi, mu ne ma yaa ngi ci biir. Nga dëgg dëgg la. Waaw, mais man mère jaaxal na mu ñun affaire yi ay connexion yooyu du nga ko bàyyi xale yi de. Ah, man mère jaaxal na, mais bon, yow daal fi ngay toog jàkkaarloo sa télé bi. Kër gi moom boo fi ñëwee sànni nga kaye quoi. Ok. Ah non, mënu ma la bàyyi kay. Concentré wu si sa njàng. Keroog ñu ngi am devoir français, nga ma bind ay texto di ma envoyé kii kii, yow bu la bàyyi tricher. D'ailleurs yow littéraire am na question yoo xamante ni moom warul la jaaxal. Gis nga jàng soo ci nekkee da nga koy jox xaq. Bis bu jotee nga nekk fële, ma nekk feneen, gisuloo ma, nooy def? Ah, baax na.
Gis nga man étude yow yaa ko def sa bopp. Gis nga man ma jàng, ma ñàkk a jàng, ma tricher, ma ñàkk a tricher, kenn man ma jàng ak ma ñàkk a jàng laa yemale. Yow gis nga sama situation yaay ak sama situation papa bu baax, xam nga loolu. Man tey jii su ma neexee arrêté étude nan la dem def leneen, mais yow xalaatoo lenn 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 lu dul étude. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, prof, devoir ba tey.
Leen daal xamal naa la ko ci sa jëkkër jooju daal, bu fekkee nag dangay nekk Sénégal di xam na nekk ca Paris, di xam na nekk ca France, ah Ismaïla nga nekk Sénégal, moom mu nekk Sénégal. Fii kenn nelawatul de, fu mu ne ñëpp a yeewu, ñi doon nelaw sax nit ñee yeewu dal seen kaw, ñu ne bëri jóg toog. Maa la wax ni kenn nelawatul.
Xanaa nga am loo xam.
Non, xaw ma dara, xaw ma dara.
Eh, am nga loo xam.
Ii, xaw ma dara, xaw ma dara, xaw ma dara lu ma leen nëbb. Xaw ma dara, xaw ma dara lu ma leen nëbb.
Yow daa xam nga dara.
Su ma xamoon dara sax duma la ko wax, parce que dangay sëy, dangay muñ moo tax. Dangay sëy ci dangay muñ moo tax. Mais nii su ma xamoon dara sax duma la ci wax dara doom day. Mënoo ngaa toog de.
Gis nga li ngay wax ni c'est bien beau, mais tamit wax naa ko tout à l'heure, mënuma ñëw fii à chaque fois di impliqué wu ci ay affaire de bon sama diggante ak yow, bëgg naa la, bëgguma. Jàng yi ñu nekk da nga ko war a jox xàq bi nga ko war a jox ba mat sëkk, tu vois.
Ay élèves lan, donc dañoo war a concentré wu suñu jàng, suñu avenir. Man ak yow dañ ko war a gérer tamit. Su dee mbëggeel, bëgg naa la ba mu jeex tàkk, loolu on a disconvient même pas. Mais nag y a des choses yoo xamante ni moom vraiment, bon, je suis désolé, mais su ma ñëwee moom, wax dëgg Yàlla, li ma bëgg mooy ñu concentré wu suñu jàng, parce que mooy suñu avenir. Yi ngay wax ni ay détails la yoo xamante ni ça n'a aucun sens, amul njariñ. Bu fi ne di mer nag, man sama xarit nga, tu vois, bëgguma ngay def yi nangam nag, tu vois.
Man dama la bëgg te dama la bëgg a jàppale. Man xam naa li may am ba pare, man aw ma lu may fekk, mais man maa la bëgg a jàppale. Te d'ailleurs sax am na lu war a wax.
Waxati kay ngay wax xanaa yow moom ngay waxee chaque jour que jëmee wax wax aca wax.
Barki dem maa ngi waxtaan ak sama yaay, wax expliqué ko rek lu ma bëgg. Wax naa ko sax moom d'accord, mais dama ne naa la xaar ba mu ñëw wax si, parce que dama ko wax benn affaire si yow. Waaw, ma ne ko man daal dama bëgg a jàppale Aliou affaire yooyu. Mu ne ma am problème, noo ko bëgg a jàppale? Mu ne ko man daal dama bëgg nga def ma benn somme boo xamante ni peut-être su ma la ko joxee dina si mën a liggéey.
Je suis désolé encore une fois. D'ailleurs gis nga li ngay wax nii, sànq laa doon waxtaan ak sama yaay, donc xamoon naa ko moom dama bëgg a bàyyi jàng bi, dama di liggéey pour jàppale ci kër. D'ailleurs moom nanguwu ko sax benn yoon, nanguwu sax déglu loolu. Ma bàyyi jàng moom, nanguwu ko sax déglu.
Yow somme bi ma la bëgg a jox nii, da nga yaakaar ne pour yow la, pour man la. Sama yaay man la ko jox, te man sama yaay li ma wax mu nangul ma. Su fekkoon nangul ma sax du am problème. Yow gis nga sama situation, expliqué naa la ko chaque jour, xam nga ko sax yow, doo xam nga ko, yaa ngi ne gis nga fii, gis nga fii ni mel, macha Allah, benn laa si ndey. Sama yaay lu ma ko wax da koy def, de même que sama papa. Léegi nga bañ ma nangul lii, léegi damay bàyyi jàng, liggéey jàppale la.
Mais yow da nga dog wala la?
Donc man maay bàyyi jàng.
Non, yow yaa ngi déglu li ngay wax baax. Xool sa waxi caaxaan yi laa bëgg xool bu ma tax toog di ma ko waxati ba si.
Maay jël xaalis bi liggéey jàppale la, comme yow nangu woo jël xaalis bi liggéey jàppale sa yaay, man maa koy def léegi. Man dinaa bàyyi jàng bi, liggéey bi jàppale la, te loolu su ma la ko waxee rek yow war nga koo gëm, yow xam nga ma bu baax nag.
Yaaram naka mu lépp jàmm, mais Aïda ku baax la, jàpp ko de, ku baax la, bàyyi jàpp ko quoi. Waaye gis naa ni soxna su baax la. Waaw, mais Fall lan la?
Waaw, li mu nekkee moom xam nga ko, waaye nag dafa mel ni dama war a wax ak yow. Waaw, faaw ñu waxante dëgg, am na loo xam ne dëgg rek lay doon.
Waaw, loolu wér na.
Ndax tey man lu ma gis, yow yaa ma wax ne da ngaa bëgg a dem seeti Aïda, waxtaan ak moom, te ma wax la li ma ci namm lépp, amul lenn loo xam ne lu la ci ump la. Lépp lu man mëbët rek ci sama diggante ak moom wax naa la ko. Kon boo ñëwee fii nga am benn chance ñu dem pour nga mën a toog waxtaan ak moom, ma gis la ngay waxee nenn ni ak benn xoolin bi mel ni fii yow yëf yi fi mu ne da nga koo gën a soxla wala sa yëf la. Faaw man tamit ma xool xam, xool ba xam lii may gis lan la. Man xamuma loolu, li ma xam li loolu laay dund, ci loolu noonu laa nekk. Te yow loolu dara ump la ci, xam nga moom bu baax. Man lii laa xam, teg ko ci yoon. Wala da ngeen a yaakaar ne ñun amuñu xel, xamuñu dara lu xew? Ndax dëkk bi ngeen nekk, yéen a ngi ci biir taax yi, ñun ñoo ngi fii nii ci biir village yi, xam nañ lépp lu xew ci biir taax yi. Loolu noonu ngeen ñi bëgg a indil, ñun xamuñu loolu. Lii la ñu xam, dund li fi maam yi bàyyi woon, ñun loolu la ñu xam. Donc xamuñu li nekk fee, wala buñ ko xamee pratiquer wuñ ko, du lu ñuy dund ñun fii. Waaye boo ma ko indilee tey te xaw moon loolu ci yow, daf may jaaxal. Faaw ma am leneen nu ma doxee ba ma gis lu leer.
Yow nag yaaram, dafa mel ni dégg naa say kàddu quoi.
Waaw, boo ma déggee baax na de.
Waaw, dégg naa. Dafa mel ni ni ma doon wax ak Aïda, sa xel dafa ñaaw njort.
Waaw.
Dafa ñaaw njort ni man dafa am lu may yëg ci booy bi wala dafa am lu ma ci bëgg. Bett nga ma nag, Ndax lenn rek nga war a xam ci man, bañ nekkee xale ba tey ñuy ànd, soo ma xamul ba tey dootoo ma xam.
Xam naa la, waaye dama gis lu ma jaaxal rek.
Non, Dafa ndànk, dafa ndànk. Maanaam sa esprit bi nga yor moom nga war a dépasser. Lépp lu ma doon wax ak soxna si pour yow la. Xëy na nag ñun nag ni ñuy waxee ak yéen ni ngeen di waxee bokkut. Moo tax nga jàpp ne dama am lu may si li may xalaat ci sa soxna si, waaye lépp lu mën a wax ak moom pour yow la. Bett nga ma nag, bett nga ma. Jàppoon naa ne lépp lu ma def di nga ko am njort bu rafet, waaye njort bu ñaaw nga am ci man nekkate.
Boo ko gisee noonu, noonu lay doon rek de.
Yow bett nga ma, xam nga lu tax man ak yow benn lañ.
Ah, loolu moom lu am la.
Bañ nekkee xale ba tey du ñooy ànd.
Waaw, loolu moom lu leer la moom.
Waaye léegi man naka laa gisee lu baax si yow ma koy jël ngir man yow loolu laal seexlu naa ko. Yow waxuma la loo xamante ni sax maanaam danga koy bëgg, mais loo xaw a bëgg sax seexlu naa ko, waxuma nag loo bëgg. Danga maa bett bu wér, ndax foogu moo ne di nga am njort gu ñaaw sama digganteeg yow ci ak ki nga bëgg. Man damaa foog ni sa soxna sama soxna la.
Loolu dëgg la.
Damaa foog ne yow sa yaay sama yaay la.
Dëgg la.
Damaa foog ne yow sa rakk sama rakk la.
Loolu lu am la.
Waaw, léegi nag ni ngay waxee ak sa rakk ak soxna noonu laa war a waxee ak moom ngir defaral la. Non, defal ndànk, comme yow noonu la demee, man maa ngi ñëw dem quoi.
Ah, xam naa ne daal man daal wax naa la li ma gis daal, loolu la.
Waaw Bécaye, ni nga def sànq noo ko mënee yow?
Lan laa def?
Bécaye, bett nga ma de, merloo nga ma trop tamit tëj. Baye Salaam sa xarit la, depuis xale yéenay ànd. Ba nga àndeek moom ñëw kër ga, dafa ñëw pour wax sama diggante ak yow, mais pas pour leneen ba nga ciy gis sa bopp. Bécaye, ba ngay ànd ak Baye Salaam man fekkeewu ma, depuis xale ngeen ñi ànd, ma juddu fekk la ngeen ñi ànd, nga bëgg ma, ma bëgg la. Moom nee moom waxu na ci biir waxam, moom dafa jël intention ñëw seet si ma, yaa ko fa indi. Mais su waxee pour sama diggante ak yow, pour moo tax mu wax ko, ñi nga doxalee rafetul. Nga xam ne nag man góor laa, sa deretu góor mooy daw sama yaram. La ma la waxoon fii keroog bañ toogee rek, dama la waataloon duma la musa war, te loolu mooy continuer ba faaw. Mais tamit ab ànd su si kóolute amatul, ànd boobu jaratul muy dem.